Bâche bi day génn ne après.
Ayca, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum ami internet Jël bi, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu kilifa, di nuyu kilifa aada, di nuyu njabootu làmb yëpp. Di jël nuyoo bi nag di ko jox ki nga xamante ne mooy président Bira Sène, mu séddale ko. Waaye nee naa dinaa dem ba nga xamante ne mooy ci lal hôpitaux yi, di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duma fayam. Nee naa dinaa dem ba ci prison yi, di wax ñi fa nekk, yàlla na leen fa Yàlla génne ñoom ñëpp, kenn bañ faa desati, te liñ leen fa dugal mu bañ leen faa dugalaat. Waaye di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo génn àddina, leen wax yàlla na Yàlla yërëm leen, yàlla na Yàlla yërëm te yeexe ñu. Ay ci ñu ngi fi Jaxaay. Nee naa la Jaxaay boo ko tuddee rek doo fi génnee Mama Lamine. Ñu koy wax doomu dëkk bi Mama Lamine. Boo xoolee léegi partout dans le monde ñëpp dañ koy bëggee, waaye extérieur sax ñoo ëpp, diaspora bi ñoo ëpp liñ koy bëggee. Waaye nee naa la duma fàtte ki nga xamante ne moom Papa Sita, sama xarit bi. Waaye yoole yoole mu ngi fi, caatu Jaxaay Siboor, sama xarit bi. Di leen nuyu nag, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Mbër dañ koy topp avant combat, après combat, fekk ko ci biir ay mbokkam. Muy champion nag, daan ki nga xamante ne mooy Balla 3. Waaye nag ndaanaan la daan, ndax kenn du naatable ndaanaanam ki nga xamante ne mooy Balla 3. Waaye xale bi ko daan da ko war a daan, ndax dafa nekk ci yoolu làmbam. Ndax ku daan Fils de Samsam, ñëw daan Balla 3, champion la. Ay moromam nag nañ ko jël, waaye dañ koy jox mu nuyoo. Si nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Maama, nuyu naa la.
Matu, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, jël si Yonent bi, di sant sama waajur, xam nga, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa lay fay.
Maama, dañ may ñëwalaat ci làmb ji, maanaam préparation làmb ji. Métti woon na trop, mais nga dégg ko rek.
Waaw, métti na moom, billaahi, métti na trop trop sax. Waaw, mais xam rek ñi nekk sama ginnaaw moom, ku nekk sa ginnaawam doo tiit, doo ragal quoi. Xam nga, waaw, à chaque fois ñoo ngi may xam, ñoo ngi may may courage quoi. Waaw, moo tax ma may jëw carrément, waaw, baa ngi ci foofu.
Préparation maama, ba tey maa ngi ci préparation combat bi de.
Non, papa, non, préparation moom Modou, billaay, bu ñu koy wax fi la ñu fanaan, bu dee Yàlla métti na trop. Barke Yàlla, parce que man moom, xam nga, samay waaj làmb du yomb quoi. Billaay walaay, moo war à chaque fois rek, xam nga, bu ñu ñëwee dañuy jéem wane résultat quoi.
Sa départ bi ngay jóge fii, waa Jaxaay yëpp génn ànd ak yow topp la.
Billaay.
Lan la def?
Billaay, waaw, loolu xam nga doon na sama yaram ak Serigne Touba Mbacke. Daf ma mën a gën a xam, daf ma gën a yokk jom quoi. War na ma ne carrément si lii may jëm ni, xam nga, maanaam dama ko war a jëli par force quoi. Billaay walaay.
Maama, ñu ñëw arène nationale keroog. Boo gisee arène nationale, Mama Lamine bi mu fa ñëwee, bi Mama Lamine summeekoo, Mama Lamine mel na ko xabtalu, ndax mu gisee ay supporteram am dafa kontaan, ñëpp naan Mama Lamine mii dafa xabtalu, tey lan la indi?
Bilaay, non, du loolu sax. Sama waa ko ni ñuy ànd ak mbër dafa metti. Ñoom bu ñuy ànd ak yow, xam nga, dañ siy dem ak seen lépp. Te ñi may topp ñëpp ñëpp, ñu si bëree bëri ñi ay borom kër lañ quoi. Yor seen jabar, yor seen doom, bilaay, di ànd ak yow. Kon donc yow boo ñëwee si làmb, xam nga, dafa làmb quoi, wane fulaak fayda, jom, xam nga, ñëw appliqué li nga war, li nga liggéey quoi. Loolu laa doon lijjanti rek, moo war a.
Ayca, balaa ñoo jàll feneen, damay nuyu sama sponsor yi nga xamante ni ñoo may gunge chaque jour sama émission. Ku ci mel ni Wàllu Couture, ma nga fële ca rond-point Dominique. Waaye nee naa la ki nga xamante ne mooy Sopp Nabi Shop, kontaane naa leen bu baax a baax a baax a baax. Waaye nee naa la ki nga xamante ne mooy ñàmbu électronique, matériel bu may jënd rek moo ma koy jaay. Mama Lamine, bi ngay bëri Balla 3, ñëpp daanaka nee nañ Mama Lamine moo ëpp doole Balla 3, mais moo la dàq bëre. Nga ñëw daanaka combat boo xoolee ci bëre la jeexee.
Mado, billaay, gars yi maa réere mbir sax, wóor na Yàlla. Mais ak maa mun a bëre, bëre laa gën a. Non, parce que damaa xam ne bëre laa fooyee man. Ñi ma xam ñëpp xam ne carrément Khadim bëri la fooyee. Man foo ma jàpp damay bëre, te fépp laay bëre lépp. Wóor na Yàlla, moo tax bañ naan Balla 3 moo ma dàq bëre. Damay rek avant tout maa ngi koy jaale, ah, parce que ñoo ngi déggante man ak moom, booy bi koy xëpp galaaj dafa gaañu. Billaay, maa ngi koy jaale bu baax a baax, di ko wax ne àdduna noonu noonu la. Ñi dem ragal yóbbu la, ñu fi toog tamit du ñëwee moo ñu fi bàyyi. Waaw, di ko ñaan li nekk si carrière moo xam suñu borom dafa ko jàmm quoi. Billaay, gars yi dañoo baax rek, mais buñ toogee naa moom a dàq bëri yooyu noonu, dañ ma xamul rek, war na Yàlla.
Lan moo tax nga ne xamuñu la?
Non, xamuñu ma, balaa ñu ma xam ci kanam quoi.
Nga jeexal leen.
Wallaay, moo waral bëgguma ay adversaires yi yomb. À chaque fois rek li may gën a bëgg mooy damay bëgg ñu may jox koo xam ne dañ naan da koy rey. Si laay gën a mën a wàcc, si laay gën a mën a nekk mbër quoi.
Waaw, loolu moo ma jaaxal, parce que boo xoolee sa diggante ak Fils de Samsam, keroog bi nga ñëwee stade, Fils de Samsam summeeku, nga summeeku, dama ne Mama Lamine tey bu ko Fils de Samsam jàppee. Nga ñëw nag keroog bi nga ñëwee, bi nga ko daanee, ñëpp dañoo dar seen gémmiñ.
Waaw, xam moom dañ na bërikat la. Fils de Sam bërikat la, ndaanaan la, te si àll bi lay nekk di toj, di jël ay lii nii. Waaw, te xoolal, dama xoolal ni ma bëree ak moom, façon bi ma bëree ak moom.
Te xoolal façon bi ma bëree ak moom, dama ñëw bëri ak moom si jom, fulla ak fayda, te si bëri laa ko daanee. Wallaahi dama bëree ak moom, xam nga gaa yëpp ne carrément mooy maa ngi moom ba ñuy gisante man ak moom yàgg na. Suñu combat ba ñu taxawee dafa yàgg, ñu toogaat ay diiru yàgg, bu ñu woowaatee nañu carrément seen combat la ñuy légaliser, maanaam parce que moom mooy daw ba léegi nii. Dama ne jarul ñuy gisante waat, la ñu gisante man ak moom baax na. Billaahi maam li jëndu man ni mu toll ak wala genre quoi, balaa may gën a mën a bëri rek ma bëri koo xam ne carrément moom ëpp fuuf, dafa may dañaan dama rey.
Yow daal loolu moo lay neex, nga bëri koo xamante ne moo la ëpp doole.
Non, loolu laay bëgg ba wàlla génn bi di génn, war na Yàlla. Billaahi ak sëñ Bamba.
Maama, fan la jëm fi mu ne nii léegi?
Waay ma ne yow xam nga fi ma jëm sax.
Maama nag bu ma dugal, maama man xaw ma foo jëm De.
Barke Yàlla.
Xaw ma foo jëm de.
Billaay non, damaa xam ne xam nga maa ngi si làmb, sant Yàlla quoi, maa ngi dafa gu ma dara, commencé gu ma sax. Billaahi wallaahi taala, saa yi ma amee combat rek instant yii nii balaa may gën a xam ne carrément mbër laa, làmb yi ma bëgg ma am ko.
Mooy yan?
Wallaahi non, waaw, mooy booy yi nga xam ne dañ ne maanaam dañoo të rek, booy yi nga xam dañoo metti, booy yi nga xam dañ ne dañoo matale lépp, booy yooyu laa bëgg si la ñu gën a xam ne carrément man mi li may def mën naa ko, wallaahi.
Mais ki daan fils de te mu rek ASECNA, ki daan fils de Gora Darso, dama ko seeti keroog, mu ne ma sama diggante ak Mama Lamine dama ko bëgg.
Non, bëgguma kooku dëgg Yàlla.
Lu tax bëggoo ko?
Kooku la foofu laa xam sax, que jour laa ma laa xam, barke Yàlla.
Ah.
Jour laa ma jooju laa xam te gisuma ko sax, dama kaa gis si interview yi rek mais xaw ma ko.
Ah.
War na Yàlla.
Moom nga bëgg?
Ma yow xam nga ñi ma war a bëri ñooñu, xam nga ne war maa bëri ñoom sax.
Maama tamit, maama man xaw ma ñi nga war a bëril de.
Non, xoolal, man damaa ñëw, man ñaata yoon laa dem arène nationale. Yow fekkente nañu arène nationale, adversaire yi ñu may jox yëpp dañ may mat ñaar. War na Yàlla, adversaire yi may jox dañ may mat ñaar. Bala Toura bañ ma ko joxee sama combat yi passé, pare na ci moom bu yàgg ba mu jël ko. Man samay staff man ñu mu des si man, parce que dañ ma ko wax, may leen bëriwuma ak moom parce que duñ làmb ma ak moom.
Lan moo taxoon?
Ñu xuloo ci ak man, xuloo nañ si man daanaka semaine ak lu teg xaw ma, parce que maanaam dama xam ñi ma war a bëril. Wër na Yàlla, dama bëgg si yenn booy yu metti yi, yenn booy yu saf yi laa bëgg ñu boole ma ak ñoom. Maam làmb yoo xam ne xam bu ñëwee xam nga bu fay teg jeexal teg bakkan bi quoi, mooy waaw, yooyu laa bëgg.
Daal Fi mu ne ni bëggoo lu yomb.
Wallaahi non.
Nay metti rek.
Ñi ma àndal dañ maa sas bak sëñ Tuubaa.
Ah, waa Jaxaay.
Billaahi.
Keroog ñu gis nga ñëw stade, bi nga ñëwee stade mbëru Jaxaay ñëpp ànd ak yow, ñëpp dooleel la, nga gis mu rafet. Sa diggante ak mbëru Jaxaay lan la?
Noonu lañ mel nag, naturel. Billaahi ñoom daanaka boo xoolee yow fii ne Jaxaay dafa am loo xam ne ñu bëri am na, ñu bëri bëgg nañ ko. Parce que boo xoolee fii yow yaag say rak ak say papa, say mag, yéenay toogandoo benn jotaay, yéenay bokkandoo di waxtaan, di añandoo, defandoo lépp. Noonu lañ mel naturel. Ku fi xewle dara rek ak loo munti xewle, ñoom dañoo mun sot, dañ lay jàppale, taxaw la, ànd ak yow. Kon donc moo tax boo demee yow waroo wane leneen lu dul jom, fulla ak fayda, xam ne yow li nga bàyyi dafa metti. Te dañuy dem stade maam di sonn ak Serigne Touba Mbacke. Man bu ma nekkee stade, bu ma ñëwee xam nga nekk sama combat du cadre ne sama bopp quoi, mais ñoom lay xalaat. Wallaahi xasim ñoom lay xalaat, parce que bu may génn sama gaale fii rek damay jaayante ngir lan xoolal bañ sama rongoñ génn, moo waral may def yenn business pour ba gaaw dugg sama oto, barki Yàlla dem. Parce que xam la moo tax ni ngay jàkkaaroo ak ñoom ak ni ñuy sonne, yow mënu ma lii loolu quoi, war na Yàlla.
Ayca, dañuy pause foofu rek ci Mama Lamine, waaye nee naa la Fall mu tali dama koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Nee naa la combat bi dama cee yuuxoo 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 Fall mu tali, Fall mu tali ba ñëpp naan man danga koo xam. Muy ku baax nag, ku ñàkk ki ñaan, ku bëgg Mama Lamine. Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di la wax fa nga nekk Yàlla na fa Yàlla defal jàmm. Beneen combat Mama Lamine nag mu fekk la Sénégal, ndax xam naa ne boobu moom du yomb. Waaye Mama, da ngay pousse tuuti. Salaamaaleykum sëñ bi, noo def?
Maaleykum salaam.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant, alhamdulilah.
Tey ñu ñëw koñu Mama Lamine, daanaka boo xoolee kër yi benn la, ñu fekk ko fi di ko defal interview. Suñu doon laaj Mama Lamine, lan nga ñuy wax ci moom?
Damay naan asalaamualeykum. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Mama Lamine nag, wax ci moom vraiment yomb na yombul, parce que dafa nekk xale boo xam ne suñu doom la, suñu xarit la, suñu lépp la. Donc vraiment sawar nañ lool wax ci moom. Te aussi dafa gëm lu muy def, fonk entraînement, fonk liggéey, entraînement, liggéey këram. Donc wax ci moom vraiment dañ ci sawar lool. Te aussi mu tegu ci ay loxo yoo xam ne loxo yu wóor, parce que ñi ngay gis nii yëpp ci entourage am la ñu bokk, dañ koy suivre. Ñun ñëpp ci entourage am lañ nekk, dañ koy suivre.
Te pare nañ nag actuellement, comme li mu wax nii rek, dafa commencé rek, defagul dara. Ci ay ponkal yu métti la ñu soxla. Soxlawuñu ay déedéet. Boo weddee rek xoolal, gis nga ñii fii ñi nekk yëpp, ma ne la dañ ko sas, ñun dañ koo sas. Dañoo bëgg mu nekk, xoolal champion yi nekk Sénégal, moo daan leen ñoo foofu lañ ko samp na, incha Allah.
Mu nekk roi des arènes.
Mu nekk roi des arènes, incha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla defal ko jàmm, defal ko mboolem jullit, defal ko mbër yi nekk Jaxaay yëpp, parce que ñëpp benn lañ fii, bëri yëpp benn lañ. Ku xewle fii rek nii lay mel, yëpp ñëpp day ñëw bokku ci, xam na ni yëpp benn lañ quoi. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp nag. Vraiment wax ji nag bon warul gudd quoi, parce que xam nga rek daa xaw a te aussi vraiment suñu xool dafa sedd ci moom quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu la ñu am ñuy wax quoi, vraiment.
Aïcha, jaajëfal nañu bu baax. Baye Mass, ba tey pare gu ma de. Baye Mass, ñëwal ni, nuyu nañ la.
Fay nañ leen, soxna si.
Ñu ngi fii tey ñëw Jaxaay, fekk seet si fi Mama Lamine, seen champion, seen doom, seen xarit, seen lépp. Tey ji lan ngay wax ci moom?
Bon, Mama Lamine moom, asalaamaaleykum d'abord mbooloo bi yëpp, nuyu naa leen, gërëm naa leen, sant naa leen bu baax. Man personnellement moom, man maa mujjee ñëw ci Jaxaay, mais ku ma bàyyi xel la, ndaxte lu ànd ay ànd ak samay doom, te Mama Lamine ku nangoo déglu la, loo ko wax bàyyi na ci xel, te ñi muy àndal ñu mën a dégg lañ. Sabar boo doo déggee bum bum bi rek nga ne loolu mooy loolu, kii sabar bi daa am lu muy wax, te boo ko déggee rek da nga mën a jàll. Du Njaay Kumba Rose ñu ne mën na togge, am na lu tax ñu ne ko mën na tëgg de. Ku mën a tëgg, boo ko dégloo da nga xam ne kii mën na tëgg. Man na moom damaa jaar fu ne, bëre naa, tëgg naa, lu ne def naa ko. Kon nag Mama Lamine moom, ñun dañ koy gërëm di ko sant, entourage am ñi muy àndal ñëpp. Keroog bi muy avant muy génn fii, am na lu ma ko wax, te gis na li ma ko waxoon, jëfe na ko, entourage am jëfe nañ ko, góorgóorlu nañ ci. Yàlla na Yàlla defal si kanam, Yàlla yokk xewal yi. Loo bëgg a wax ci moom rek dafay non, xol bee sedd daal moom, maanaam daal soxna si daal man daal foofu laa mën a yemee ko moom, waaw.
Ay Baye Mass, ñëwal ba tey de. Ba tey moom tey du yomb de, témoignage yi du yomb. Maa ngi ñëw. Ay nuyu naa la.
Ñu ngi siyaare.
Kii mooy borom Ndindi. Borom Ndindi, nuyu naa la.
Ñu ngi siyaare di wax jërëjëf Serigne Touba, parce que Serigne Touba jaroo nekk maam Cheikh Ibrahima Fall, sant Serigne Saliou suñu yaakaar. Wala ñoo tàmbali rek wax ci Mama Lamine. Wax ne jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba jaraw lekk maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant Serigne Saliou Mbacke sunu yaakaar, di la wax ne la yow li ñu laaj ñun sawar na pour ñu wax ci, ndax nit ki boo yaree nit tey buñ la ci laajee rek am nga droit wax ci. Mama Lamine, maa ngi lay wax loo xam ne tey nga koy dégg. Barke Cheikhul Khadim, barke yonent Yàlla Muhammad, làmb ji am nañ problème. Barke Serigne Saliou, du ma waxantu, làmb ji am nañ problème te xamuñu ko nag. Xam nga mbër boo ko xamul, ah, mu nekk ci benn ruq lu mel ne Jaxaay fii, dafa am benn affaire bu fi xew fii 11B. Gis nga booy bee, boo ko jàppoon tey, booy bu ndaw bee, barke Seydina Muhammad, ñu ñëpp police lañ jëm. Boo ko dóoroon dañ lay dóor ba ngay bëgg a dee. Ñun kenn du laal suñu deret. Fii mooy banlieue 11. Man mii di wax ak yow, jàngkat laa, wante damaa mën a xeex. Boo fi laaloon kenn ma xeex ak yow. Dama lay wax rek, dëgg laa lay wax rek. Barke Serigne Saliou, su may wax ak kenn sax nga ne ma damaa bëri histoire, dama naan la banlieue 11 laa dëkk. Kii gars yi xamaguñ ko. Fii ngay gis nii, fi laa leen daan dajale ñoom ñëpp, ñu nekk booy ndaw, ma leen tegal ay keesu miskit ñuy bëre. Kii li nekk ci moom ci ay kele, barke Cheikhul Khadim, bëreegu ci dara dara dara. Barki dem maa ngi koy wax gars yi, doo ñëw naa Mama Lamine, ma leen bëreegul, ndax man li muy bëre amul lu ma cee gis. Gars yi ñoom ñooy bëre ba daanu rek, ndax ñemewuñ ko. Barke Serigne Touba, waxuma nag may wax ñi ñuy wutal ay mbëri comme ça, xeebu ma sax ay Balla Toura mi ngeen jox wala kenn ay fils de Samsam, ndax damay dem Tamba daje nijaayu fils de Samsam, muy wax bay wax ci Mama Lamine, ma ne ko sama rakk la. Muy wax, ma ne ko booba da ngeen ñu jël, booba xamuleen ñu, moo tax ngeen jël ñu.
Wante waxuma la fii sa sant, wante keneen ku dul moom bu ko jàppee da koy daan. Lamb lañ wax, bëre lañ wax, te bëre nit ki da koy miin, te kii bëre dafa nekk ci moom. Barke Serigne Saliou, gis nga moom Papa Sita yoole yoole ay Famara ak ñii ay Jibi Jul, ñoom ñëpp fii la ñuy nekk doon bëre ci sama kanam, ndax man damaa bëgg làmb. Ku nekk xam na ne bëre laa njëkk a def, moo tax dama koo bëgg. Mama Lamine, li ma leen ciy wax rek, ku ne Alaaji Ndonga topp ci sa ginnaaw, Alaaji Bakary Fallou Xasaayit, ah képp kuñ ci waxaat rek yow da ngay dem. Barke Serigne Touba, ndax ñeme na lu ne. Te ma wax leen benn affaire nag, buñ ko fi jox ay mbër yi ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, jox leen ñu ci mbër yu saf yi ñu bëree. Bu fekkee mënu leen ko, ngeen teel ñoo wax. Waaw, non déet, am na mbër yoo xam ne buñ bëree ak moom du ñu yóbbu fenn. Te dafa jot, da nga fi gis mbër mu am 4 combats, 4 combats kese, ñu koy fay benn xaalis bi, mu nekk ci benn niveau bi. Te kii jël yi mu fii daan kenn daan ko fi. Te fi toll ñaata combat, ñaata victoire la am, te samay combat yàggul. Te barki Serigne Touba, mbër ëpp ko supporter. Ñun fii kaña sax bu fi génne dañ koy supporter ñun, waaye ñu ñoo baale 11. Maa bëgg ngeen xam loolu. Barki Serigne Touba, waaw, fii ku fi génn dañ lay supporter. Fii kenn du fi jóge te du am ay supporter. Fii maire yeeg yëpp ay jóg, gis nga maire yi yéen gis ñëpp ay jóg ak paa yeeg ñëpp, imaam yi dañuy daje di la ñaanal, ndax ñun dañoo bëgg suñu gox. Damaa bëgg nag promoteurs yi ñu ngi ñuy dégg, lillaahi wa rasuuli, tëggal leen ñu combat yu baax, fay ñu kase yu baax, ndax làmb dafa metti. Ndax boo yi ngeen gis bu làmb jotee ñi ñooy dajale seen fukk fukk, seen ñaar fukk ñaar fukk, li ñuy fay mënuñu cee préparer, ndax suñ préparation dafa metti. Fay leen ñu kase yu baax, ñu bëre leen bëre bu neex, fekkee bëre bu neex ngeen bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ayca, jërëjëf. Nee naa la fii mooy lan, banlieue 11 bi, banlieue c'est te ay adversaire Mama Lamine, yéen a am problème. Yéen ñi war a ñëwaat rek Mama Lamine, yéen a am problème ba tey de. Jóge guñ de, ñu ngi ci témoignage yi. Du yomb de tey jii nii nii nii, du yomb de. Ayca El Hadj, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
El Hadj Mama Lamine.
El Hadj Mama Lamine, dëgg la.
Noo def, El Hadj?
Sant, alhamdulilah.
Tey jii bu ñu doon wax ci critère Mama Lamine, lan nga ñuy wax?
Waaw, critère Mama Lamine dama ciy sawar a wax. Di fier tamit ci nekk doomu Jaxaay. Waaw, di fier ci nekk doomu Jaxaay. Te du ma yem ci commune bi, parce que Jaxaay dafa bokk ci département Kër Massar, mu nekk six communes. Jaxaay nekk ci commune bi ci mujjee bokk, kon dafa war a nekk exceptionnel. May ñaax ñi nga xamante ne nii ñooy autorités yi nekk Jaxaay quoi. Il faut wax ak ñoom, dafa jot. Bu élection commencé, ñu ñëw di perturber nit ñi, jàppale leen ñu, jàppale leen ñu, te bu mbër yi soxlaa kenn du leen jàppale. Fii liñ fi war a wax dafa bëri, mais yow dañ lay sant di la gërëm. Li tax nga ñëw fii xamoo ko, dëgg la, Mama Lamine moo la fi indi, mais ñun dinañ profité waxaale ci li nga xamante ne nii loolu dafa war ci mbër yi fi nekk yëpp. Ku ci mel ni Dacia, ku ci mel ni Yoole Yoole, ku ci mel ni Papa Sita, ba ci Jaxaay 2 ay ñoom soq, ñoom ñëpp ay caatu Linguère, ñoom ñëpp ay mbër lañ yoo xamante ne nii ñu ngi nekk Jaxaay, bokk ci département Kër Massar. Amul benn combat bu ñuy am autorité ñëw jàppale leen fii, amul. Boy yi ñoom ñooy ket seen biir. Di remercier boy bii nag ñu naan ko Pape Fall, xaw ma Maguette, doomu Pa Doudou Fall bi, di ko remercier ndax combat Mama Lamine bi joué na ci affaire bu extraordinaire. Di remercier waa Jaxaay yëpp nag, pa yeeg maire yeeg tout le monde. Di remercier sunu champion bi nag, parce que ñun boobu ba léegi dañoo kontaan. Dama la damay dañuy xoolante sax reetaan, xool ma ndax kontaan. Non, c'est vrai, c'est vrai, xamu leen lu tax, mais wax leen, reetaan leen, mais dafa leer parce que dañoo bég. Xam nga ñëpp dañoo ne booy bële moo dàq bëre kii, mais ñun ñi dëkk ak kii xam nañ ne kii moo ko dàq bëre junni yoon. Billaay wallaay, caaxaanuñu de. Ñun bi ñu jëlee lépp sëf ko kay ne moo dàq bëre rek, damaa kontaan. Bi ñu demaatee tamit stade, ma dégg yow nga jël booy bi, booy bi ne kii de, booy boobu ne day jàngal kii bëre, Balla 3 ne day jàngal kii bëre. Ma ne kon booy bi tey ñu bett ko, ndax ku xamul xamul. Te nee nañ mbir mi sëb la, li koy bënn ci biir lay jóge. Xam nga mbëtt boo ko gisee muy watatu, da ngay foog ne tuun ngaa ngay laal suuf, mais tuun nga laalul suuf, mais lu ko gën a jege suuf day watatu. Diggante boobu puso sax xaju fa. Booy bi nag noonu la mel, lu leer laa lay wax. Cem ñoom booy di remercier tamit ñi nekk ci ginnaawam, parce que ñoom ñëpp ñoo juddoondoo, ñoo yorondoo. Booy yi gëm fa. Fii gis nañ fi lu ne, gis nañ fi lu ne.
Gis nañ fi lu ne quoi, mais ay science, ay science nag day indi ay conscience. Mais barki Seydina Mohamed, autorité yi nañu bàyyi xel Jaxaay. Jaxaay moo leen fal, surtout monsieur le maire. Comme Yàlla dafa def moom la fi Yàlla teg muy jaane, na fàttaliku booy yi nga xamante nii ñoo ko fal. Ñi nga xamante nii tamit doon nañ ko xëccu, muy ku ci mel ni Birama Ñaa, ku ci mel ni Diène Ndiaye, ku ci mel ni Ibrahima Ndiaye, ku ci mel ni ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp bu booy ñëwee ci ñoom nañ leen di jàppale. Parce que élection yemul tey, 2024 ngi ñëw, mais duñu croiser les bras, duñu jàppale booy yi, duñu def dara ci booy yi ba pare bu élection jotee ñuy dugg ci koñ yi di bu boobaa booy dañuy fippu, duñu leen jàppale. Ndimbal na ca fekk loxol borom, ndimbal na ca fekk loxol borom. Booy bi nag maa ngi koy encouragé, di la encouragé yow, di wax nag yeneen mbër yi, parce que keroog bi mu bëree ba pare, ki tëggoon combat boobu moom waxoon nañu lu leer, nee na combat Ama Baldé Gris Bordeaux bi dina ci dugal benn mbëru Jaxaay. Kon nag war na cee mën a dugal mbëru Jaxaay yi. Yoole yoole ngi fi, Dacia ngi fi, Papa Sita mu ngi fi, Famara ngi fi, Sibor a ngi fi, fils de Aldo mu ngi fi, Fallou Xasaayit mii mu ngi fi. Est-ce que comprend ay Ahmed Dem ak tout le monde. Kon di bàyyi xel rek bu baax a baax a baax, di wax ne bég nañ, kontaan nañ. Booy bi moom ñun ñu ngi ci ginnaawam, waa Jaxaay yëpp. Tey jii bu fi beneen booy amoon combat nga ne non non, parce que respect rek lañ doon xaar, te respect bi ñëw na, te union fait la force. Te nee nañ prenez le temps de savoir, la vie est trop courte pour être égoïste. Te le séjour, non, écoutez, écoutez, écoute-moi bien, écoute-moi. Le séjour d'un tronc d'arbre dans l'eau, l'eau ne peut pas le transformer en crocodile. Maanaam loolu boo ko déggee mooy bant garab ci ndox, àddina du neex ba mu wëlbati ko doon jasit. Gis nga booy bi nekkul màgg bëre de, daa nekk booy bu ndaw, ñëpp di ko tere bëre, muy làqatu, mën bëre car macha Allah, Yàlla def ba mu am ci ndigalu waajuram. Kon kenn du ko téye. Liñ koy gën a yokk rek mooy, xam nga lan, respect bi na gën a yokk. Is comprendre li muy def ci entraînement yi? Bu fekkoon du entraînement, bu toogee fii dama naan du entraîner. Mais booy bi, barki Seydina Muhammad, chaque jour que jëfee mu ngi dem di entraîner, di ñëw. Est-ce que comprendre? Kon dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaanal moromam yëpp nag, di wax ne nag ñoom ñëpp amuñu ci xàjj ak seen, ñun amuñu ci xàjj ak seen, ñun ñooy seeni grand. Yemale wuñu kenn kese, ñun ñoom ñun ñoom ñoom ñëpp lañ bëgg, parce que sunu doom la ñuy àndal, ñu wëlbatiku ñoom ñu nekk sunu doom. Mais ñun dañoo jël lépp def ko mel ni comme ñoom nekk benn. Instant bi sax li nga tax koñ bi yëngatuwul nii, ñëpp dañoo dem tëggi benn final pout, noonu la demee. Mais kon fii yow naroo fi woon a xaj. Cant yi nag ñu ngi ci kanam tuuti la. Yéen invité nañ leen ngeen toog feek ñun ba jusqu'à l'éternité. Noonu lay demee, parce que mbaxal baa ngi nii, gis nga biiru nag, biiru bëy, biiru xar ak biiru lan ak yàpp mbote. Kii moo ñu jox bëy ñu rey ko. Kon tey fii du yomb. Jërëjëf.
Ayca, ba tey pareeguñu, bàyyi ma, ba tey pareegu ma de, maa ngi nii de. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la baax, siyaar.
Sant bu wér.
Ayca, looy wax ci Mama?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen gërëm yéen it, parce que li ngeen def nii rafet na trop. Ñun nag maa moom bu ñu doon wax ci moom ba suba du doy, parce que mooy li ñëpp wax rek, doon na koo xam ne yaru na, am na respect te gëm na entraînement, parce que sport dafa doon loo xam ne entraînement mooy yokk ñi ngay àndal fit, social du dara. Te billaahi wallaahi entraînement moo tax Jaxaay ñëpp am sañ-sañ nekk ci ginnaawam, parce que sport sport la, faaw nga entraîné. Bu entraîné wul woon duñu am yaakaar de, ñii dañuy dem stade ñuy toog. Mais entraîné billaahi moo tax ñëpp ak yaru wóor jox ñëpp cër. Ñu def suñu délégation, xale ak mag ñëpp, di gërëm booy yi mu àndal, booy yi itam jàpp ci. Mooy li grand bi wax rek, fii Jaxaay ñoom ñoo ko moom, ñoom booy yi. Ñun dañ leen di jàppale rek, dañ leen di jàppale rek. Mais billaahi wallaahi kii combat yi ngeen ñuy jox dañ doon wane suñu bopp rek, mais lii du suñu combat. Billaahi lii du suñu combat. Nañ ñu jox grand combat, combat yu mag yi, booy bi ñëw wane boppam, waa Jaxaay ñëw mobiliser wu ñëw ànd ak booy bi. Ñun loolu rek la ñuy ñaan. Billaahi wallaahi kontaan nañ trop nag.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ayca Demba kaay.
Bismillah.
Mama Lamine sëggal.
Mama Lamine, Mama Lamine mooy suñu champion. Booy bu yaru la, booy bu baax la, booy bu bien la, booy bu cool la. Ñëpp la yéene jàmm ak salaam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam ak salaam.
Lu mu yóotu rek Yàlla na ko am. Lu mu bëgg si àdduna bi Yàlla na ko am. Champion la, booy bu yaru la.
Ayca, di santaat waa Jaxaay bu baax a baax a baax. Man ñii ñuy àndee neex na ma, parce que nee naa la mbëru Jaxaay ñoom ñëpp a bokk ndey bokk baay. Waaye nag damay dem ci ku ma ñor, koo xam ne foo gis Mama Lamine da nga koy gis, mooy léppi Mama Lamine. Su Mama Lamine amee combat, daanaka boo gisee ci stade bi da ngay def ne beneen gaynde lañ indi teg ko, day doon beneen nit. Ña ndami Mama Lamine rek moo ko ñor, mooy ki nga xamante ne moo koy sotti galaaj. Waaw, moom sama xarit la. Waaw, Yàlla moo ko def, sama xarit la. Waaw, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax jërëjëfe borom daaru, jërëjëfe borom daaru. Non, laa xontuwuma sax.
Firi Aliou, yaay champion bi, da ngay def comme ni ngay def.
Di wax ne tamit, xam nga, kontaan nañ lool si sunu gox bii nga xam ne fii mooy sunu dëkk, ndax ñun amuñu fenn fudul fii nii. Te gars yi tamit seen taxawaay dañ koy gis tout le temps ci combat booy, même bu nekkul combat Mama Lamine kase sax. Di leen wax ne seen taxawaay gis naa ko bu baax a baax a baax, ndax loolu dama ko yàggoon bëggoon a wax pour sant booy, ndax lu ñuy daj ci combat booy dafa metti, dafa tar. Duñu tëdd ba yandoor, lépp lu ñu am mbër bi moo leen ñor quoi. Di leen sant, di leen gërëm.
Sa diggante ak Mama Lamine, su Mama Lamine di bëri dama la gis da ngay doxee, da ngay mel ni gaynde. Jour boobu moom du doon yow, keneen ngay doon.
Non, loolu dafa war a nekk, ndax Bamba dafa man ak moom dañoo yàgg quoi. Démb la tey soog a ñëw. Depuis Gunaas lañ daree ànd man ak moom, te lu ñu dund dëgg la quoi, moo tax mu demee nii.
Foofu rek nga yem.
Foofu rek laa yem, waaw.
Foofu rek nga yem.
Lu si kanam mooy non si Kanam mooy daal, waaw.
Da ngay làq leneen li ci des. Kon yaag champion bi ba fan?
Man ak moom ba roi des arènes bi, jour bu ñu koy indi fii nii. Waaw, ndax si kàttanu Yàlla sunu borom fii laa la ko waxee. Te dama bëgg loolu nga denc ko bu baax a baax. Kii wallaahi azim làmb xamagu ko. Si kanam ngay comprendre, incha allahu rabbi. Billahi walaay, dama bëgg nag gars yi ñu jox ko si combat yi quoi. Moom bu laajtewul sax, man dama koy laajteel.
Loo ko koy laajteel?
Ndax Bamba ak jeex jàmm dafa leer. Loolu lamb ju neex la. Lamb joo xamante ni ku ko tëgg grand combat laa la wax, arène nationale day fees dell.
Ñeme ngeen loolu. Ñeme ngeen lool.
Loolu rek laa bëgg.
Ak kan?
Billahi walaay taalaay.
Caatu Daaru Fall. Caatu Daaru Fall. Xam nga Caatu Daaru Fall?
Waaw.
Moom moo nekk ci école de lutte Balla Gaye.
Waaw.
Te moom war na mën a ñëw jëlal revanche Balla 3. Waaw, Caatu Daaru Fall, loolu combat la.
C'est te Gars yi nag xabtalu nañ de.
Dégg nga? Loolu xabtalu sax.
Baye Mass, gars yi fi mu nekk nii mooy loolu de. Ñu ngi nag si cappaandaw li nga xamante ne mooy émission bi. Dañuy jox maama nag mu tëj, sant bu baax ñu koy jàppale. Ku des yoole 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 lu muy wax yoole ay yoole yoole ah na wàcc te yoolee ngi nii. Yoole, nuyu naa la.
Waaw, fay la baay.
Noo def baa yaa ngi ci jàmm?
Waaye tawfeex billaay.
Ndeysaan, ñu gis leen fu ngeen fu Mama Lamine nekk rek yéen a ngi ci ginnaawam. Sa diggante ak Mama lan la?
Ndeysaan, waaw, balaa ba avant tout da la wax soyez bienvenue sur Jaxaay, comprendre nga, Jaxaay 11B. Tu es venu pour chercher Mama Lamine. Mama Lamine, il est là. Ay sëñ Bamba. Da la wax ne nag waaw, ñu ne kii maanaam ba géej gi fer quoi. Waa kii maanaam bu dee saa su ne bu dee ñu nekk suñu bakkan rek, maanaam yow foo ko gis dañuy gis foofu noonu, parce que loolu mooy yoon quoi. Waaw, di bëggee mafia bi yëpp nag, ñoom amuñ seen fay, barki alxuraani karim ak zori si ginnaaw. Waaw, di leen bëggee ñoom ñëpp. Waaw, di wax na nag gars yi nañ gën a jàpp, parce que ñun ay xale lañ, xam nga, te tamit làmb mooy suñu mbir te moo ñu ñor. Waaw, kuñ ci bëgg a dimbali rek, ñun ibbi nañ porte yëpp ngir nga ñëw jàppale ñu, parce que ay xale lañ quoi. Waaw, mooy loolu. Nice.
Ayca, ñu ñëw ci Mama Lamine, champion bu mag bi.
Mado.
Waaw.
Waaw, mais di rafetlu seen teewaay bu baax. Billaahi, di sa sant bu baax a baax. Yow moom sama waay, yow moom du ma sax wax quoi, yow xam nga man xam naa. Ak Maas maa ngi koy bëggee bu baax. Waaw, di sant ma fi xam ma fi yaa Balions bi booy, maa ngi bëggee bu baax. Ak Serigne Touba, booy yëpp bu ma limee damay juum. Waaw, di nuyu sama booy joor yi tamit. Xam nga, waaw, ñëpp maa wax di waaw Sama waa ASC bi Jamaal bi, xam nga ñëpp.
Mbaa ñoo gañe? Mbaa ñoo gañe?
Waaw, sama ASC bi Jamaal bi, waaw, gars yi maa ngi bëggee Jazz Kara, ñëpp maa ngi bëggee di gars yëpp quoi. Waaw, di bëggee sama mafia Doro bi, ñoom Badara, xam nga, ñoom Aadi, ñoom waaw Keba bi, ñoom Baara, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax ñoom ñëpp ba Serigne Touba Mbacke. Di sant sama waa koñ bu baax a baax baax baax. Waaw, ma di sant grand Moutaal tamit. Moutaal maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax, parce que jàpp na si combat bi bu baax. Billaahi, di sant sama benn Grand bu baax, barke Serigne Touba ba xaalis bu bëri la yëkkati may ma ko. Wallaahi asim Ablaye Tall, waaw, taalibe Thierno Omar Foutiyou Tall la, barke Serigne Touba, xaalis bu bëree bëri la yëkkati may ma ko, barke Serigne Touba. Di sant sama père Kamu, moom tamit jox na ma xaalis bu bëri, billaay walaay taala. Ñoom grand Seexu Boy Ndiaye, Alpha France, ñoom ñëpp xam nga, waaw, waa Alma 2 ak Serigne Touba, ñoom Sidi Père Bàccili, ñoom ñëpp xaalis bu bëri lañ yëkkati may ma ko, barke Serigne Touba Mbacke. Du nuyu sama grand koñ yi, base ko yi ñëpp, bëgg naa leen bu baax a baax parce que ñoo sonn ci combat bi, lu ne lañ ci def, lu ne, barke Serigne Touba Mbacke, def si lu ne lu ne lu ne, billaay walaay taala yi. Waaye bëggee ñëpp, di sant ñëpp, képp kuy bëggee Mama Lamine rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax baax baax, barke Serigne Touba. Di sant waa sama jaaykatu yére yi, gars yi, ñoom Babsa, gars yi ñëpp maa ngi ziar bu baax.
Coach yi doo leen sant.
Coach yi waaw, surtout man yaa may jaxase coach yi, wër na Yàlla. Waaw, ñoom kii nii, waaw, coach Baara maa ngi koy sant bu baax, comme moom sama papa la.
Coach King.
Billaay King sama tam. Yaa ngi nii, gis na ne ñoo ngi nii ci mbaxal bi. di lii Toog yi, waaw, di préparer cant yi tey, barke Serigne Touba Mbacke.
Waaw, ñu ngi ci mbaxal mi de.
Ñoo ngi sonn si bu baax a baax. Gars yi, maire yi, sama maire yi, paa yi, ñëpp, booy yi, mafia bi yëpp maa ngi bëggee ñëpp quoi, mat wóor na Yàlla, billaay.
Ayca, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax comme ni ko waa Jaxaay waxee rek. Nee naa leen l'union fait la force, jàppante leen ngeen fonkante. Mbër ci dëkk kuy
Man maa koy tëkku.
Yaay tëkku jeex jàmm.
Mama Lamine nekkul moo lay tëkku de, man maa lay tëkku. Yow ak ñagas avance baa ngi fii, boo leen bëggee ngeen ñëw jël ko.
Ñeme nga loolu.
Mama Lamine dawul yotaa. Xam nga ma la Mama Lamine dawul yotaa, moom dafa nekk si digg doom, rëyul, ah, njoolul, nekk seen biir, te ku ko ci song mu defal la affaire. Loolu man maa la ko wax.
Yaa wax loolu.
Mama Lamine ku ko ci song mu defal la affaire. Xam lan mooy problème bi? Booy dañoo desee comprendre leen quoi. Mama Lamine buy ñëw doole lay ñëwee, day ñëwee mën a bëree, te li nekk ci ginnaaw mafia Balions xëy ñu si nit. Loolu man maa la ko wax. Nga teg foofu sa baaraam quoi. Yow jeex jaabu nga jël avance bi. Géejawaay moom, géejawaay ñaari adversaire lañ fa desee. Thiat Daouda Fall, boo paree nga jël avance bi, boo ko ñemee nga jël. Lajoor, boo ko ñemee nga jël. Yaa doon daw si ginnaaw Mama Lamine. Mama Lamine instant yi pare na ci Balla 3. Yow boo paree nga ñëw bu la neexee. Mama Lamine dawul yataa.
Cey lii, oh, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, bàyyuma kenn, di gërëm bàyyi ma sama caméraman bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ci nee nañ Baba Jaxal te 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 wuy ma, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bàyyi ma sama caméraman bi, kenn du yow, sant naa la bu baax, gërëm la bu baax a baax a baax, bàyyuma kenn, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, di gërëm wax, di sant Boy Sey, santoo ko waaye dinaa ko sant.
Waaw. Kon sama lépp la, barki sëñ Bamba Mbaye bu mag bi. Yow xam nga yow bis baa ngi si kanam, ñoo ngi wàcc ba fiyaa bi yëpp a ngi wàcc, barki Serigne Touba, doof yi, waaw, doof Kër Massar, doof Lépp di wax ne sa bés bi suñu bés la, barki Serigne Touba Mbacke, te ndam day am bu soobee Yàlla.
Dofu Kër Massar bi.
Waaw, emprunté yi, gars yi maa ngi leen di bëgg bu baax a baax, sama boy, gars yëpp maa ngi bëgg bu baax a baax. Bu dee waaw, gars yi ñëpp.
Baye Mass, tëjal balaa muy fàttali ko waat, tëjal Baye Mass day.